Loolu laa mënul comprendre. C'est un peu triste quand même. Te chaque jour ci Amadou Ba lay jaaree aussi, ci Amadou Ba. Njëkk na fi am Badara Gadiaga, Badara Gadiaga boobu ma fi dégg, nga xam ne bu ma yeewoo dama tourné rek dégg Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Mi ngi jóge woon ci Amadou Ba. Après gars yi waa Pastef, yenn Pastefiens yi ne dañuy boycotté, mais gis nga gëmuñu dara ci li ñuy wax. Te waxoon naa ko ne sénégalais gëmu dara, dara gëmu ko. Gis nga ñàkk gëm-gëmu sénégalais, nu mu ñàkkee gëm, nu gëm-gëmam oyofee, noonu la la koy poussé yow. Boo seetloo da ngay gis sénégalais boo xam ne moom de nature gëmul dara, donc day jàpp ne kenn gëmul, kenn amul ngëm-ngëm gu dëgër quoi. Day wax ne yow kii gëmul dara, kii gëmul dara, parce que moom gëmul dara. Man xaw ma lan la daal, mais dama xaw a différent trop ak ñenn ñi. Dama différent trop ak ñenn, xaw ma nag rap bi moo ma ko def, xaw ma hardcore bi la, xaw ma mbedd mi la, mais man bu ma gëmee dara ne lii lii la, loolu laay gëm quoi, loolu laay dama koy taxaw défendre ko, gëm ko, am ci Pastef quoi. Man am na ñoo xam ne dama leen boycotté sama dund yëpp, dama leen boycotté. Comme tey booy pastefien yi nga xam ne dañuy def ay live di wax, ñoom ñëpp dama leen boycotté, du ma leen seetaan. Bu ma doon wàcce ay page sax nii, gis benn ku mel ni ñoom, ci ku nuroog ñoom kuy wax rek, barke alxuraan musuma la déglu, billaahi. Loolu moom moo may force, c'est-à-dire ñi yaakaar ne mun nañ xeex ak man, ñooñu duñ mës a am pouvoir ci man, parce que du ma leen déglu, dama leen di multiplier par zéro, ln zéro. Man noonu laa gëm quoi. Gëwuma télé sénégalais yi, du ma ko seetaan. Bu dëgg dëgg dëgg, man du ma seetaan télé Sénégal. Maa ngi fàttaliku benn laaj seetaanoon, mooy bi nga xam ne gars yi taxawoon nañ ne dañuy boycotté TFM. Ma ne ah, lii de injustice la. Benn débat ñu ne dañuy boycotté, injustice la. Ma dem ànd ak ñi nga xam ne dañuy subir injustice, ma génn jàppale TFM, soutenir ko vraiment, defal ko promo, taxaw ci ba nga xam ne keroog lu ñu am ci ay vues, lu ñu ci am ci ay doomu aadama yi doon suivre, musuñu koo am ci àdduna. Pour wan li man injustice dama koy xeex. Man gëwuma injustice, man gëwuma ñuy toroxal doomu aadama. Même sama noon bu ko nit di jaay doole, dama koy jàppale. Man dama gëm ni man sama mission sur terre lool la, mooy xeex contre l'injustice ak képp ku ko mën a subir sur toute cette forme. Loolu lu ma ngëm la, sama ngëm-ngëm la, sama Pastef la ci lu ma gëm. Man ko mën nit war na jàpp nit, moxoñe ko, toroxal ko, paqueté ko, jaay ko doole, jël ko sànni ci poubelle yi fàtte. Man loolu gëwma ko. Wala ki ngay moxoñe, balaa nga ko moxoñe di nga ma moxoñe waale. Waaw, bu defee nag moom bu subir loolee nit, subir loolee nit injustice, ma ñëw jàmmaarloog moom. Malgré que buñ koy bu muy subir injustice taxaw naa ko, bu koy def nit rek damay jàppale nit kooku, jàmmaarloog moom. Man noonu laay dundee sama àdduna. Principe yooyu laa am ci sama àdduna. Donc kenn mënul wax ni kii de man la àndal à vie, déedéet. Yow laa àndal ci kaw ngay doxal ci dëggal, jubal, leeral. Bés boo jaayee nit doole wala toroxal ko, tu auras affaire à moi. Man loolu sama ngëm-ngëm la. Léegi bu gars yi ne ñoom dañuy boycotté, après Amadou Ba bi, à travers Amadou Ba tey gis nañ demaat nañ encore. Man dama tourné rek, man chaque jour comme man du ma seetaan affaire yi, après laa koy gis, parce que nee naa leen du ma seetaan télé Sénégal yi, parce que man dama boycotté télé Sénégal depuis longtemps, très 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 longtemps. Du ma suivre dara lu Sénégal. Donc lépp loo may nëbb rek jaarale ko ci télé Sénégal yi, du ma ko seetaan. Du ma seetaan aussi live, du ma seetaan télé Sénégal, du ma seetaan live yi, du ma. Donc lépp lu ma gis rek day romb ci internet bi nii rek, jaar ci samay bët, ma gis ko nii. Mais am na ñoo xam ne moom du awma jotu toog naan damay taal te portable naan dama leen di déglu une seconde. Moo ko defee moom ma jàpp ne man doonatuma ki ma doonoon. Loolu sama ngëm-ngëm la. Bon, barki démb aussi gis naa, démb la waaye démb samedi, parce que man après rediffusion yi rek laa gis. Samedi bi ma gis gars yi dagg ay affaire encore, ma gis Amadou Ba, gis Badara Gadiaga. Ma ne waaw, mais lii nu mu demee nii? Amadou Ba mu foog ni ñoom dañoo boycotté woon TFM et tout ça, lan la fay def? Lan moo ne woon objectif bi quoi? Lan moo ko yóbbu TFM encore? Lan la fa doon waxaat?
Ñoo xam dañ noonu dañuy boycotté, tey nga boycotté, suba nga demaat, nangam nangam. Ma gisee daggit bi, ma gis ay ñaar ñuy jàppante, di histoire, di xëccoo, di sànnante, comme xeex la rek, di sànnante kaba, sànnante dóor kaba, kii for kii, kii for, ku nekk yor sa arme di xool noo blessé keneen ki quoi, dans son for intérieur. Loolu la jàng quoi. Mais man ku may gën a waxal mooy ki nga xam ne moom dafa am ay responsabilité étatique, ay responsabilité gouvernementale laay gën a waxal, parce que Badara Gadiaga kenn dénku ko nii, kenn dénku ko. Chroniqueur la boo xam ne télé bi, télé boo xam ne télé privé la, mu dem fa di chroniquer. Loolu ñun suñu yoon newu ci, amuñu ci benn possibilité wala responsabilité pour wax ni buum dem ci télé bi wala na dugg ci télé bi wala na def li. Loolu amuñu ci possibilité bi quoi. Kon kooku ñun gérer wuñ ko, fay ñu ko salaire, engagé wuñ ko, c'est pas à nous di wax waa ji jëlee ko fa wala teg ko fa. Donc ku ñu gën a waxal mooy ki nga xam ne moom dafa am ay poste de responsabilité étatique, maanaam àdduna bi Sénégal ñoo dem voter, sànni seen carte, daj ci lu ne pour moom mu toog fa, wala dañoo votel nit, kooku jël ko, wóolu ko, teg ko fa. Donc kooku dafa yor ay responsabilité étatique, maanaam état, nguur, ngornement. Kooku laa gën a waxal que ki nga xam ne awma benn responsabilité bu ma ko dénk. Man dama gis ne Amadou Ba waruloon delluwaat foofu, parce que moom ci boppam am na lu mu fa sibiroon ba mu maanaam xuloo woon na fa, xeexoon na fa, jàppante woon na fa, coow li ne kur. Kon tey man bu ma gisoon ni bu doon man la, man Mollah Morgun maay Amadou Ba, du ma delluwaat foofu, parce que boo fa delloo, gars yi itam ni nga bëggee waxee rek, ñoom tam dañuy fas yéene jàmmaarloog yow, te lu nga fay dégg du la neex, ndax amoon na fi. Donc man pour man le fait mu delluwaat foofu sax mooy wane ni sometimes dañuy wax ni dañuy accuser yenn journaux yi, yenn kii, après suba ñu dem fa. Des fois ñu ne ay corrompu lañ, des fois ñu ne ay nangam, mais suba dañ fay delluwaat. Finalement après doo xam ni réellement mal nécessaire la wala dañoo gëmul lu ñuy wax wala et cetera et cetera. Donc xëy nañ daal gis ne Amadou Ba jaaroon na TFM. Man sama bopp xaw ma sax lan moo ko fa yóbbu woon, parce que xaw ma sax déjà réellement, parce que li ma gis, vidéo yi ma gis par rapport à ça, kon message bu ko taxoon a dem bàyyiwu ko fa. Message boobu jàllul, message bi taxoon muy dem bu ko fa toogloo boobu jàllul. Foofu rek bu ñuy noté dañ naan am na fa zéro ci li ko tax, lu ko taxoon a jóg te mu bëggoon sénégalais xam ko, sénégalais yëg ko, jàllul. Beneen bi moom mooy bi nga xam ne ñoom ñu ngi jàppante ci ay wax, coow leen kur, ñaari wax yooyu moo reveniraat. Li amoon bale passé, coow yooyu moo reveniraat nii. Mooy lan? Diplôme, amoo diplôme, da nga ko falsifié, kii ne la Sweet Beauté sa leader. Muy mel ni moom day xeexee stratégie boo xam ni Badara Gadiaga day xeexee stratégie boo xam ni bu la gone tooñee nga jéggi ko duma baayam. Moom amul benn yoon boo xam ni moom Badara wax na ak Amadou Ba, lijjantiwul sax Amadou Ba. Pour toucher Amadou Ba day dem, mu day jéggi Amadou Ba dem laali keneen koo xam ni kooku sax moom mooy kilifaay Amadou Ba. Xeex la, xeex la, ku ne yaa ngi xool noo laalee sa partenaire, noo ko toroxalee. Donc comme demee na noonu, Amadou Ba waru foon sax dellu. Comme dellu bi erreur la, li ko taxoon a jóg xamuñu ko ñun, malheureusement xamuñu ko, xamuñu lu taxoon mu dem, lan mooy objectif bi. Ñetteel bi mooy Waxtaan bi li nga seen histoire bi, histoire la, du waxtaan sax, histoire la. Benn, dañuy dem ci diplôme, dañuy dem ci diplôme. Diplôme ak connaissance n'ont absolument rien à voir. Diplôme ak connaissance, malgré diplôme am na solo, diplôme présomption de connaissance la rek. Day wane ni kii jàpp nañ ni kii xam na ci li mu jàng, xam na ci dara, jox ko ci diplôme. Taxul mu xam lépp ci àdduna, taxul mu maîtriser lépp ci àdduna. Sénégal gii, ñi yore économie bi, commerçant yi, transporteurs yi, ñi fi indi ceeb, ñi fi kenn amu ci benn diplôme presque. Ñi yore économie Sénégal bi, Sénégal des Sénégal depuis Senghor ba suñu jonn Yàlla tey, ñi fay indi ceeb ba nit yi di ci lekk ba day nit ñi day nii, ñi di indi diwlin ya, ñi def commerce ba, ñuy doxal 90% ci commerce bi, c'est informel. Mais ñi koy indi sax, bu ñu jógee ci informel, ñi koy indi sax amuñu diplôme, maanaam seen jàng soriwul. Ñoo yore économie Sénégal. Ñi ëpp alal Sénégal, ñu mus a am alal Sénégal, ñu ñëpp xam Djily Mbaye, Ndiouga Kébé, kenn xamu leen ci ay université, high university, jàng am ay diplôme, déedéet. Te bu ñuy wax des exemples ci maanaam économie, ci luy màccal réew ak ci xam-xamu Serigne Touba, alxuraan la jàng, jàngul français bi yor ay diplôme am, génnul benn université buy jàngi diplôme yor ay diplôme am, te ñëpp naw nañ ko, nangul nañ ko xam-xamam, moom Serigne Touba, moom Baye Niass, moom Limamou Laye, muy et cetera et cetera. Ci diine jàng nañ ko, mais amul benn diplôme bu ñu lay wax ni am nañ diplôme bii, dem nañ jàng ko, gëstu nañ ko, jàng nañ ko, gëstu nañ ko, liir nañu alxuraan, Yàlla may na leen. Bu ñu jógee foofu, ñi Djily Mbaye ak Ndiouga Kébé ñu ñëpp kenn xamul leen ci jàng comme ni ñu koy wooyee jàng yor ay diplôme nii ñu décerné la ko, ay université décerné la ko, te ñooñu ñëpp naw nañ leen, ràññee nañ leen ci xam-xam, ràññee nañ leen ci ouverture d'esprit. Ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu koy yéegal ca kaw, moo jiite mindeef ya, Yàlla yónni ko, génnul ci benn école, Yàlla ci boppam moo ko jàngalal boppam, génnul ci benn école bu koy nit ñu koy décerner ay diplôme. Donc am diplôme ak xam-xam sorante nañ. Donc nit kenn du ko xas ci amoo diplôme. Amul diplôme ëpp na la xam-xam, amul diplôme ëpp na la xam-xamu am-am, amul diplôme ëpp na la vision, amul diplôme ëpp na la ay principe, amul diplôme ëpp na la ngëm-ngëm, amul diplôme waaye bari na loo xam ne ëppale na la ko. Donc Sénégal yàgg na am ay savant, yàgg na am ay expert, yàgg na am ay adduna, yàgg na am ay prophétie, te ñooñu ñëpp génnuñu ci ay école, ñu ci bari génnuñu ci ay école. Donc bu dee da nga critiquer le niveau d'éducation de Badara Gadiaga, ay bon kii soriwul jàngul, ne veut pas dire que Badara Gadiaga warul mën a am xam-xam. Man ñu bëri ñu ngi ci réew mi di diriger, ëpp ñu ma xam-xam, xëy na ñoom ëpp diplôme. Buñ ci demoon ci benn, buñ demoon tey ci waxtaanu àdduna ci développement, xëy na maa leen ci raw, parce que j'ai voyagé, j'ai parcouru le monde, xam naa lan mooy modèle de développement, xam naa nan la ñuy développer, xam naa lu bari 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 ci àdduna. Bu may conscientiser les Sénégalais ci à travers notre musique, à travers le rap, ñu ci bari fépp fu ñu dem dañuy wax ne ñoom ñi ngi doon jàng, ñun ñoo leen doon xamal lu bari, lu bari ñun ñoo leen ko doon xamal. Et pourtant ñun bëri na ñu fi nekk tey jii. Démb rek am na fu ma demoon, ma fa demee le ki nga xam ne mooy consul bi, mu may fàttali ñun bu ñu ñëwee seen école semaine culturelle, di leen xamal, di leen éveiller, di leen yee, di leen ci conscientisation, niveau de conscientisation bu ñu doon def. Ñëpp xam nañ ni rap bi bu conscientiser na fi population bi lu bëri. Donc ci côté boobu man ànduma ci, parce que seetaan naa comme tout le monde, toog naa jël sama temps, après bu mu jeexee ma seetaan gis ni Amadou Ba day jéem a museler Badara Gadiaga ci ay jàngoo quoi, jàngoo, jàngoo, amoo xamoo, amoo xam-xam, amoo diplôme. Ça c'est faux, ça c'est faux, ça loolu c'est pas vrai. Jàngoo amoo xam-xam, loolu c'est pas vrai. Jàngoo mun nga am xam-xam, leneen dina la jàngal, du école kese mooy jàngalaate. C'est pas vrai. Badara amul diplôme, amul xam-xam, kooku c'est des conneries. Benn dirigeant waru leen toog di leen gëmloo yéen ñaata ñoo jàngul Sénégal, kon amuñu xam-xam. Ñaata ñoo jàngul, c'est insulter l'intelligence des Sénégalais, des millions de Sénégalais yu jàngul. Sénégal y a benn majorité écrasante bu jàngul, mais ñooñu dañ leen di jël def ne jànguñu, amuñu xam-xam, ay dof lañ quoi. C'est insulter l'intelligence de ñi jàngul, des millions de Sénégalais sans diplôme yoo xam ni ñi ngi yor économie réew, ñi ngi liggéey, ñi ngi daan seen doole, te li nga leen loolu noonu nga fekk leen, boo leen ci fekkee ñu jàngal la ko, boo leen ci fekkee ñu jàngal la ko. Population bu mel ni Sénégal, boo ñëwee di wax ni kii jàngul amul xam-xam, loolu c'est insulter presque la majeure partie des Sénégalais yi nga xam ni jànguñu mais am nañ xam-xam. Boo ko weddee demal di foncer fekk fa ñoo xam ni wallaay bi amuñu diplôme, mun nañ la jàngal àdduna. Boo demee ci ki nga xam ni mooy transporter ceeb Sénégal, nga dem dina la jàngal àdduna, dina la jàngal lu bëri loo xam ne loo ci dugg mun na la wax ni lii nii nga leen ci duggee, nii lañ ci duggee, nii lañ ci duggee. Donc nit mënul nekk un dirigeant, nekk benn leader Sénégal, am loo représenté, di insulter l'intelligence des Sénégalais comme quoi que jàngu leen, amu leen xam-xam. Loolu ku ne mun na ko def. Mun nga bàyyi mbedd mi nag, gars yi nekk ci mbedd mi di ko def, ñooñu tekkiwuñ dara ne kii jàngul amul xam-xam. Mais yow en tant que nit boo xam ni am na lu nga représenté ci réew mi, war nga mun a gëmloo ni nit mun na jàng leneen te du ci am xam-xam, te du am diplôme. Nit am na xam-xam, am connaissance te amul diplôme. Loolu am na. Loolu ay complexe diplôme la, ay diplôme yoo xam ne nga complexe diplôme. Diplôme, c'est l'ennemi de la connaissance. Diplôme la nga jàng noonu nga am diplôme, mais jàngoo ko ne science àdduna bi yëpp, science àdduna bi yëpp jàngoo ko. Kon la nga jàng noonu rek nga am diplôme. Ñaata lañ fi jël amuñu benn diplôme ci liñ leen jox? Ñaata? Kooku c'est insulter même ñi nga xam ni dañ leen a jox, fal leen fii. Jomaay fal na junni doomu aadama yoo xam ne amuñu benn diplôme ci loolu ñu leen jox, xamuñu dara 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 dara, mosuñu ci xam dara. Ma jëlee benn exemple, Birame Souleye, fiscalité la jàng, xamul dara ci pétrole, musu ko def ci àddunaam, musu koo gis. Bu xamee pétrole, lampe pétrole la xam. Bu xamee gaz, bitan gaz bi la xam bu ñuy pour ataaya. Mais moom lañ jox ministère de l'énergie, des mines, xamu ci dara, jàng ko, jàng ko, mais moom lañ ko jox. Donc kon tey jii Birame Souleye bu demee ci ministère boobu, dañuy war a wax Birame Souleye yoo xamoo dara, xamoo pétrole, xamoo gaz, jógal fii, waruñoo mën a diriger, jàngoo ko, demal ci fiscalité bi. Benn exemple rek laa leen di jox. Ñaata nit lañ fi fal ci liñ leen fal noonu xamuñu ci tous, rien nada, et pourtant mun nañ cee am ay résultats. Birame Souleye mun na cee am ay résultats yu rëy, yu màgg, yu bett ñëpp. Donc di xas nit ci ay diplôme moom, vraiment ci réew mu mel ni Sénégal, c'est manquer de respect à la connaissance, parce que diplôme ak connaissance sorente nañ. Ndem diplôme am na benn connaissance nga jàng acquise, ñu jox la ci diplôme ne la am nga ci diplôme, lii nga jàng am nga ci diplôme, lii nii nga jàng, matière bii nga jàng am nga ci diplôme. Mais ne veut pas dire que monde bi jàng nga monde am nga ci diplôme, parce que loo dugg loolu moo tax mi président yi di wut ay conseillers ci matière yëpp, ci côté yëpp, pour ñu leen di conseiller, parce que xamuñu lépp, mënuñu lépp. Kan moo fi am diplôme pour gérer des deniers publics? Donc nit ki jàngu rek nga ne ko ci vide, dara newul sa bopp bi, amoo xam-xam, loolu du waxu ku am xam-xam, du waxee noonu. Loolu erreur la bi nga xam ni day mel ni sax insulter l'intelligence des centaines de milliers de Sénégalais yu jaaru ci école, yu yeew, yu am xam-xam, yu Yàlla may, yu am ay vision.
Loolu kilifa du ko waxee. Waaw, di verser des insanités comme ça, di waxee, di wax lu la neexee, parce que amoo diplôme, waroo am xam-xam, et cetera, et cetera. Bëri na ñu nekk ci télé bi amuñu diplôme, ne ñi ngi wax ñi leen di déglu. Sa Ndiogou mi ngi wax, ñi ngi koy déglu. Cheikh Bara sama copain, ñi ngi koy wax, ñi ngi koy déglu. Am na ñeneen ñu amul diplôme, xaw ma soin bu xaw ma ñooñu, mais ñooñu kooku amul xam-xam, pourtant amul diplôme, pourtant ma nga foofu toog di wax, ngeen koy déglu, parce que peut-être li muy wax da leen di arrangé. Des fois bu leen arrangé wul, suba ngeen saaga ndeyam nag amoo diplôme. Diplôme ak xam-xam sorante nañ. Ah, côté boobu ànduma ci en tant que Amadou Ba warul waxee noonu, loolu ànduma ci. Beneen bi mooy Sénégal bari na ñu amul diplôme ñu fal par décret, bari na fi. Ah, ñoom sax dañ doon boole wante, ñoom seen bopp dañ doon boole wante, ñoom seen bopp dañ doon boole wante. Xam nga lan moo tax ñu bëri dugg te amuñu diplôme? Dañoo am na ñu bëri dañoo falsifié. On parle de léegi nag nañ dugg ci falsification de diplôme. Man étape par étape laay doxee. Dama wax déjà, moom moo waxoon ne foofu dafa ñëwoon am fa subir fa affaire bu metti, mu ne woon dañuy boycotter. Après il se retrouve encore demaat foofu. Li mu bëggoon wax kenn daggu ko, kenn xamul lan moo ko fa taxoon a jóg. Dafay mel ni histoire xuloo ak daaka sante ko fa taxoon a dugg. Loolu la gars yi dagg, moom la gars yi partagé. Muy ñaar. Ah, man yow laay waxal en tant que frère. Man moom lu ma la wax rek dalay amal njëriñ. Du ma fans club, du ma dunguru, du ma cogg, du ma jàgg, waxewu ma rek ak émotion. Man moom dama lay dimbale rek te Yàlla tax, en tant que frère. C'est quelqu'un parmi ñi nga xam ne dama leen a fonk, parce que man xam naa say sacrifice te yàgg naa ko wax sénégalais yi. Da nga doon feebar sax di dem di dindi perfusion yi, di dem nekk sur le terrain. Loolu yàgg naa ko wax sénégalais yi. Boobu yaa ngi nëbb sénégalais sax ne da nga feebar. Donc xam naa bu baax te ba nga feebaree it to nekk ci hôpital Saxiir bu Thiès, sama nit ñëw na fa, ma yóbbante ko, yóbbante ne ko demal nga ziaral ma ko, nga ñaanal lan ma ko, ne ko maa ngi koy nuyu, ne ko maa ngi koy mastaw, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Te message boobu yegsi na ci yow ba nga tëddee ci lalu hôpital boobu. Donc musuma la fàtte, ab frère laa la jàppee. Donc man dama lay wax rek lu la mën a dimbale. Côté boobu ànduma ci. Lu ma àndul nag dama naan la ah bro, ah man ànduma ci loolu. Waroo mën a taxaw ne kii jàngul, amul diplôme, donc amul xam-xam. Loolu ça n'a rien à voir. Loolu moom xale yi bàyyil xale yi wax ko yow, mais yow waroo ko wax parce que yow amoo diplôme ci lépp. Am na loo xam ne da nga koo xam à travers des livres nga ko xamee. Man bari na loo xam ne dama ko xam, c'est à travers les livres. Bari na loo xam ne xam naa ko, c'est à travers les voyages. Bari na loo xam ne xam naa ko, c'est à travers les interconnexions, waxtaan laa ko xamee. Bari na loo xam ne dama ko xam à travers lu ma doon toog sama maam di waxtaan, mu xamal ma lu bëri ba nga xam ne nit yi dañ may jox sax âge bu ma amul. Ñu bëri boo gisee dañ naan ne am ñi ngi may laal ay 50 ans, joo xam jegewuma ko sax. Lu tax? Parce que xam-xam bi la. Ku xool kanam gi du kanamu 50 ans. Lan moo tax ñu may jox ay des fois 50 ak nangam? Parce que dama am expérience. Maam moo ma yar, man maam moo ma yar, sama maam moo ma yar, dugal xam-xam bu bëri ci man. Fu ma toll dama doon ñoo naan kii doomu maam la. Dama doon toog di déglu sama maam, sagesse boobu noonu lu ma doon xamal moo waral ma xam lu bëri ci àdduna. Wolof bu bëri ma xam ko, proverbe yu bëri ma xam ko, métaphore yu bëri ma xam ko, parce que maam moo ma yar. Moo tax mu Muusa Muusa muus ci samay kanamu nawle ba ñoom dañ may jàppee mag te maguma leen. Loolu moo koy def. Loolu moom mooy sagesse bu mag boobu, maam boobu laa jël di ko waxee. Ñoom ñu jàpp ni sax kii mag la, kii nan la mun a xamee lii, nan la mun a nangamee ak nangam. Moo tax souvent da ngay gis ñu may taxé ne non kii mag la, am na 50, jegewuma 50. Donc être instruit et avoir des diplômes bokkuñu. Mun nga am ay diplôme nekk dof ci àdduna, xam ngeen ci dara, am ngeen ci ay exemple. Mun nga nekk dof te doo am diplôme, mun nga am diplôme nekk dof, mun nga ñàkk diplôme nekk ku yeewu ci àdduna, ku muus ci àdduna, ku muus ci àdduna.
Yëpp mun na ne. Comme amul benn certitude avérée boo xam ne nit dafa am diplôme rek am na xam-xam, tajale na lépp, loolu amul. Maintenant ñu dugg dans le vif du sujet. Lu tax ma wax, xam nga dama bind ni am na ay ministre ak ay DG yoo xam ni dañoo falsifié. Man Mollah maay wax, xam ngeen Mollah moom buy wax moom yéen xam ngeen ko ci ay wax. Wax moom doo ko gaaw a dindi, ay waxam moom jalu muus la. Looy wax yëpp après àdduna da ngay gis day feeñ. Léegi ñu dem ci falsification de diplôme. Ma ne bëri na ñoo xam ne fal nañ leen nii nii nii, ñi ngi falu, dañoo falsifier seen diplôme, dañoo falsifier seen CV. Am na ministre boo xam ni CV bu mu def déjà, xam nga falsification lu tax mu yomb? Appel à candidature amul. Un, deux, appel à candidature amul. Intelligence mooy xam-xam, intelligence mooy xam-xam. Intelligence français la, xam-xam wolof la. Waaw, ñi ëpp xam-xam Sénégal ñi génn ñu ci am ay diplôme, Serigne Touba ak ay Alaaji Malick ak ay Baye Niass ak ay ñi ëpp alal ci Sénégal gi ja amuñu diplôme yooyu gars yi di wax, muy ay Djily Mbaye ak ay ñoom Ndiouga Kébé et cetera, ak ay ñu doon indi fii ceeb yeeg ñi commerçant yi mag yeeg, boo leen Sam Mbaye, sëñ Sam Mbaye, ñëpp xam nañ ko. Donc nguur gi, dañuy ñëw ci nguur gi, amuloon contrôle, amuloon appel à candidature, amul contrôle, amul kenn ñu def présidence, amuloon benn cellule bu toogoon nga xam ne boo indee balaa su Diomaye di la fal dañuy indi CV bi, ñu xool sa background check, woo université yi nga wax fa, loolu yëpp amu ci. Loolu moo tax ngeen gis ñu bëri ñu rëccoon. Am na ñoo xam ne yéen a tax sax faluñu leen, yéen a tax faluñu leen. Sama maire boobu gis nga ba léegi jëlul fonction, Samba Ndiaye ba léegi jëlul fonction. Am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen yoole yoo xam ne ba léegi jëluñu fonction. Waaw, dafa lépp wax naa ko. Dama ne Serigne Touba dafa jàng, génnul ci ay école yu koy jox diplôme. Wax ji day leer naññ, olof laay làkk. Aw bu ma kenn tardeloo ci ay détails, li may wax dafay leer, wolof laa. Dama ne Serigne Touba teewul diplôme di ko wax ni université bi moo ma jox diplôme, te boo ko dugaloon ci université mu jàngal leen. Kon jàng na. Ma ne nit dina jàng ci livre, nit dina jàng ci école, nit dina jàng ci expérience, nit dina jàng ci nit ak nit, nit dina jàng. Kon bul ne nit ki amul xam-xam parce que jàngul. Nit dina jàng ci terrain, nit dina jàng nangam ak nangam. Donc jàng bëri na, du école lañ koy génnee direct dañ ko war a joxe diplôme. Loolu leer na. Kon foofu Amadou Ba ni mu waxee ne kii amoo lii rek da nga falsifié, amoo xam-xam, ça n'a rien à voir ak xam-xam. Mun na ko ne nag amoo BFEM da nga ko falsifié, ñëpp nangu ne ah amul BFEM, ok da nga ko falsifié. Mais noppil amoo xam-xam bul wax, loolu moom du xam-xam. Voilà, du xam-xam. Nit mun na am diplôme bañ a am sax compétence. Nit mun na am diplôme bañ a am compétence. Donc bokkul diplôme, expérience, compétence, dara bokk ci ak sa morom. Léegi nañ dem ci fu ma doon wax ci nguur. Bu dee falsification de diplôme lañ daan wax, man leen ci biir nguur gi bëri nañu ci falsifier seeni diplôme. Waaw, bu dee dañuy jàpp rek, même bu ñu doon jàpp, waxuma ay dañuy jàpp rek, mais bu ñu doon jàpp nguur gi ñu bëri nañ leen jàpp, ñu ci bëri amuñu diplôme yu ñuy woote. Am na ay DG yu amul diplôme yu ñuy woote, am na ay ministre yu amul diplôme yu ñu woote. Man Mollah maa leen di wax, am na ay PCA yu amul benn diplôme, mi ngi ci Sénégal gii fees fi dell, jarul sax ngeen di sori rek ngi rek. Voilà. Léegi nag xam nga lan moo tax gaa yooyu yëpp rëcc? Parce que amul benn contrôle, amuloon benn commission buy saytu CV yi, benn commission buy saytu balaa ñu laa fal ñu def background check, loolu amu ci woon. Dañ leen di fal baasu bokk nga Pastef wala xeexal nga Pastef, ñu woo la ne la wëy yow. Man gis naa ni ñu wootee, parce que man toog naa ñuy woo ay nit, te dégg naa tam ñuy woo ay nit. Dañ lay woo proposé la, Waa yow ban nga bëgg a kii nangam nangam. Am na koo xam ne ñaar la joxe woon, ñaar yu bokkul, bii wala bii. Ñu ne ko yónnee CV, mu yónnee CV, fàtte. Dañoo xëy woo ko jox ko benn. Kon amul benn contrôle. Bañ ko wooyee jox ko CV bi sax, man maa ko rappelé ko. Buñ ko falee moom xamu ko woon, dañoo juum sax ci turam. Man maa ko rappelé, xamal ko ni dip yow la ñuy fal. Mu ne ma noo du man de, man dañoo juum ci sama tur. Ma ne ko mun nañ juum sa tur, mais yow la ñu fal. Fal nañ ko. Donc dañuy woote, amuloon benn commission, benn commission amuloon buy contrôler CV yi, di woote ci université yi, di xool yooyu. Ñu ci bëri dañoo chargé seen CV yi. Am na ñoo xam ne jaaruñu ci benn université. Am na ministre bu amul bac, mi ngi fii, mi ngi diriger ni ministre bu amul bac. Yéen a ngi dégg, am na ministre bu jigéen bu amul bac, mi ngi foofu toog di diriger. Te pourtant mun na gën a joxe résultat ministre yi am bac. Xasuma ko ci bac de, comme ñuy xasaate ay kii amul bac ak yooyu, waxi dof yooyu. Tubaab bi da leen a phagocyté, dugg seen bopp yi, am lu mu ca def ba nga xam dañoo yaakaar ne il faut nga am bac pour am xam-xam. Ma ne la am na ministre bu jigéen bu amul bac, mu ngi foofu ci biir gouvernement bi, mais xëy na moo ëpp résultat sax ñi am bac. Ngeen xamee ko noonu. Am na ministre boo xam ne dafa falsifier ay diplôme am, ba waa Pastef ñoo ñëw boole ma ak moom, ne ma kii li mu wax ci CV bi c'est faux, dafa falsifié, amul lii, amul lii, amul lii. Indil ma vrai CV bi ne fii la jàngee, fii la génnee, fii la génnee, fii la génnee. Ne ma defal ko live. Ma ne ko non, du ma ko defal live. Te li ma lay wax nii, ay leader Pastef, ay bossu Pastef, Yàlla seede na loolu. Man may wax rek te Yàlla tax. Woo nañ ma ne ma live alal kii day fen, dafa dóor gaa yi pour doon ministre. Bu dee Pastef xeexulu ko, bokkul Pastef, à la dernière minute la ñëw fa la dugg, lii ak lii, amul lu muy wax yëpp, amu ci tuus. Il faut nga liveal ko, jox ma lépp. Man leen ah, duma ko liveal. Ma ne ko duma ko liveal ba nii, livealu ma ko.